Moom tase nañ ñun ñi nga xamante ne ñoo sekk kuréel bi ngir waxtaane lii di àqum yelleefu liggéeykat fii ci Diourbel, aussi fii ci Sénégal, parce que lu bëri lu ñuy faral di gis mooy ne liggéeykat gi di médecin bala mu nekk ab étudiant, bu duggee ci hôpital bi dina ñëw ak xam-xam bu mu soxla pour mun a faj maladie, waaye du xam àq ak yelleef bu nekk ci contrat de travail, maanaam li koy warloo ak ñi nga xamante ne ñoo koy jël ci biir hôpital bi. Mu nekk nag ay jafe-jafe yoo xamante ne ñun ñii di docteurs yi ñu ngi koy jànkonteel ci biir hôpitaux yi. Moo tax tey jii ñu décidé ne dañuy toog waxtaan ci loolu, woo ab inspecteur du travail mu waxtaan ak ñun, jàngal ñu lan ci mbirum administration, lan mooy contrat de travail, yan mooy àq yi ci nekk, yan mooy yelleef ci nekk, ñun naka la ñu war a taxawee ci biir hôpitaux yi pour liggéey, te tamit ñi nga xamante ni ñoo ñuy jël, lan mooy lu ñu warloo ak ñun, parce que loolu tamit lu am solo la te tax ay jeexi jaaxa mbala ab jaaxle du am suñu diggante. Cay màggal nag nekk loo xamante ne lu metti la, lu jafe la ci médecins yi nga xamante ne ñoo war a liggéey ci hôpitaux yi, mais tamit ci administration bi nga xamante ne moo war a supporter charge yi, maanaam nit ñi bu ñu ñëwee di faju, lépp li wàccaay màggal, màggal day bëri mbooloo, kon lu nekk ngi ci, accident ngi ci, faj ay tawat yoo xamante ne kenn du ko xaar. Donc état bi diggoon nañu nag, diggoon na 800 millions goo xamante ne moom la waroon a jàppale hôpitaux yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Touba ngir ñu jàppale askan bi. Li Yàlla dogal nag mooy ba bés ni ki tey nii 800 millions yooyu kenn jotu ci, te hôpitaux yi jël nañ engagement def ay charges yoo xamante ne daanaka diis na trop ci ñoom. Ba tax na bu ñu naree demaat ci beneen màggal te ndimbal googu génnul, ñu dolli ci ndimbal goo xamante ne moo war a duggaat, gëm naa ne dina indi ay jafe-jafe lu bëri bëri. Ñu ciy woo nag état bi à ce que li ñu diggoon ñu def ko ba pare, ñu jàppale ñu pour que incha Allah ci weer yi ñu jëm ñu mën a jànkonteel loolu di wàccaayu màggal gi.